Thème d'actualité bi mooy la grève des transporteurs. Ànd ceeg Iba Gueye moom ñi nga waaw, Iba Gueye, Ibra, ah, Iba ak Ibra benn la de. Aïcha, bismillah. Alors, lan moo waral grève bi? Nee nga da ngay weddi tuuma itam, ndax am na lu bëri loo xamante ni dañ ko teg seen ndodd, te itam du seen wàccuwaay, kon doo leen ko yennu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi ñu fekk ci plateau bi yëpp. Grève bi, li ko waral mooy comme ni ñu ko déggee ñun ñëpp. Man, grève bi, yaakaar naa bi ñu koy débuté fekkuma fi, daf ma fekk bitim réew. Bi ma nekkee foofu, jot na maa dégg ñu ni oto yi ñu ngi takk ay brassard rouge ci seen rétroviseurs yi. Bi ma wootee, ma laajte, ñu ni ma lu am la. Bi ma ñibbisee à 22 heures, woo naa ñi nga xam ni ñoo di samay employé, ni leen li may dégg, li ko waral lan la? Ñu ni gars yi ñooy ñaxtu. Man leen lu ñuy ñaxtu? Ñu ni ma problème contrat. Man leen ñaatoon laa leen ko proposé? Parce que chauffeur du dox ci contrat, parce que condition yi contrat mënu ko remplir. Am na ci ñu ko am, mais am na ci ñoo xam ne 90% gi dañuy lànk. Te li may wax nii, inspection du travail doy na ma seede.
Léegi lan mooy déjà condition de contrat yi ba pare?
Condition de contrat yi mooy chauffeur bi bu xësee am contrat, ñun salaire bi ñu koy fay, solde de base bi, ñun li ñu koy fayee ko ëpp. Ñun liñ leen di fay moo ko ëpp. Oto bu ci ne su xëyee, dañuy jox receveur bi ak chauffeur bi benn aide boo xam ne moom la ñuy ndékki di ci añ. Mooy chauffeur bi dinañ ko jox journée bi 2500 ba 3000. Receveur bi ñu jox ko 1500 ba 2000, mooy seen ration. Bu fekkente ni chauffeur bi la, day liggéey 4 jours, noppaliku 2 jours, wala mu liggéey 6 jours, noppaliku 3 jours, mbaa mu liggéey 4 jours, noppaliku 4 jours, mooy bu dee ligne yi nga xam ne dafa xaw a sori. Man ñetti conditions yooyu yëpp am na ci sama oto. Beneen bi ci des, bu dee contrat bi la, ñoom li tax ñu koy bañ mooy da ngay xëy 8 heures de temps ngay liggéey, bu amee heure supplémentaire nga wàcc une heure. Donc benn fan ngay am repos, muy samedi wala dimanche. Ñoom nag dañoo ni comme village lañ dëkk, ñoom loolu du leen arrangé. Te nitu village dafa bëgg xew. Maa ngi ñoo ma yem, village laa dëkk. Donc da ngay jekki-jekki, sama bàjjan dafa feebar, sama maam dafa gaañu, damay xaar sarax si. Est-ce que boo nekkee ci contrat di nga ko mën a remplir? Plusieurs fois man ak sama chauffeur ñu ànd dem inspection, wala yow ma demandé la, wala yow ma dem ba gis ni yow mii am na loo nar, ma woo la ne la kaay, damaa bëgg ñu dund ci contrat. Nga ni ma faal, man moom bu dee contrat ma baax. Li may wax, Yàlla moo tax may wax. Donc ñun ak ñoom ay partenaires lañu. Parce que man bari na chauffeur yu may dawalal, bi may def mécanique maa leen di dépanner. Li ma leen wax barki démb suñu réunion bu mujj bi AFTU, ma ni leen nit boo jiitee ay nit, da nga leen di wan ak nite, waaye doo leen jiitee ci dof. Wàcc gi ñuy wàcc ci terrain bi di raak, dàqu ñu ko de. Xam nga ko jaar ci mécanique di dem salle de entraîner, xeex tawu la. Mais nag comme da nga nar a nekk bon exemple, yu bari da nga koy daw. Boobu ba léegi nag ñu ngi dégg ay journalistes ci télé bi. Naan dañuy exploiter chauffeur si. Naan dañ leen di liggéey loolu lu ëpp 8 heures de temps, dañuy xëy à partir de 5 heures du matin, wàcc minuit. Wallaay du wax ju ne li ma mën a garanti.
Aïcha, mi ngi noonu. Yaa wax nga lu am solo, nee nga journée da nga leen di jox ndékki 2500 boo xamante ni ci la ñuy añ wala ñu ndékki si. Loolu bokk na ci condition yoo xamante bu dee contrat rek la, war na mën a nekk, ndaxte contrat dañ lay sóoraale li nga xamante ni moom moo di restauration. Am na ay contrat yu koy sóoraale. Donc aussi il faut ngeen toog ak ñoom. Contrat nag dañ koy adopté selon forme de liggéey bi nit ñi di liggéey. Bu dee tamit nit ki moom disponibilité am na fii, kenn ku ci nekk am na foo xamante da ngay def demande de disponibilité, moo xam xew boo mënta am, boo ko déposé dañ la koy may, waaye dañ koy dagg sa salaire. Du dëgg? Kon nag loolu ba tey bokk na ci lii mën a nekk ci contrat de travail. Ñoom nee nañ seen base bi dafa xaw doy waar, te bu fekkee ni contrat amul, ñoom du ñu fay peut-être l'impôt kem ni ñu ko war a fayee, du ñu am retraite, te bu ñu amul retraite, liggéey ba màgget tamit amoon fu loo suturloo boo màggetee te amatoo kattan, est-ce que tamit jar na ko?
Waaw, comme li nga wax, loolu lépp lu mën a nekk la, mais xam nga bu fekkente ni ñun dañu dem ak ñoom ci contrat. Proposition bi ngay wax moom mooy que ration bi ñuy yëkkati di leen ko jox mu doon benn aide. Ñu ci bari boo demee ba inspection, bu ñu tegee contrat bi, jël say droit jox la, jël droit borom oto bi jox ko, da ngay toog fa nga toog ni bu dee lii la kon ma bàyyi. Parce que barème bi nga xamante ni moom la yoon wax ngir ñu fay la ko, yow soo ci duggee doo dem. Léegi nag ñun dañuy ànd ak ñoom ci benn côté ci social, mais li ma wax sama gars yi barki démb ni leen ku la jàngal, ku la dugal ku moo la jàngal xeex. Parce que nit bis bu ne Xëy na bu tey yéen da ngeen di yéeg ci tata yi, nga yéeg ci oto dem ñu lay encaisser. Pourtant bokkul ci règlement bi, kaso la, mais chaque jour dañ leen di bàyyi ci biir. Sa chauffeur liggéey ba heure bu ko neex jël oto bi dem Kër Massar wala fu mel ni foofu, wut benn coxeur di dawal oto bi, dal na samay oto nga bàyyi ci biir. Léegi nag yooyu yëpp mu dem ba ñun ñu jàppee ko famille, am ay syndicats yu dugg ci seen biir ni leen transporteurs yi dañu leen di exploiter. Xam nga AFTU dañu umpale. AFTU ak dëkk la bu ay kër ne ci biir. AFTU moo ñu ëmb, jur ay GIE, GIE yi jur ay opérateur, muy comme Ibra Gaye maam entreprise mu tudd Sopp da Baax. Donc man su fekkente ni da ngay demander grève wala say doléance di man nga ko war a jox. Parce que boo amee lettre boo may yóbbul inspection, convocation, Ibra Gaye ngay wëri jox ko ko. Kon AFTU bi ñuy jël di ko adressé grève, AFTU du dara. AFTU bi banque bi ñëwee joxe finance yi, dafa ni du ma leen ko jox, dama koy jaarale ci kuréel. Kuréel gi tudd AFTU. CETUD ëmbuñu yor transportu Sénégal. AFTU yor Ndakaaru. Pare nag ci biir AFTU ay GIE génn ci Daaru Salaam, Nayoobe, Soppali transport, transport Mbuub. Man ma ñëw bokk Daaru Salaam. Mais dama jàpp ni ci biir Daaru Salaam président Ndongo Fall mooy son président. Mais ba tey entreprise u Ndongo Fall ak entreprise u Ibra Gaye, ça fait deux. Samay employé man maa leen jël, man maay wax ak ñoom. Donc ñi nekk ci suma bureau nekk ci contrat, proposition lay doon. Nga ni damay dem contrat, ñii ni manumaa dem contrat, nga ni ok. Mais léegi dinañ ñu yee ci lu bari. Su ma leen nee contrat nga bañ ni du ma liggéey ci contrat, ma indi la feuille ni la defal sa décharge nga signé. Su ëllëgee bu loolu amee ma tàllal ko. Parce que chauffeur yi benn affaire la ñuy ànd ak yow, dan la naan non man Fall liggéeyu ma ak yow contrat, mais damay liggéey rek, bu ndimbal jotee nga dimbal.
Mais léegi tey jii nii bu fekkee ni ñoom dañuy jug ji grève, xëy na bu ñu joxoñee baaraamu tuuma AFTU, maman Ndak, mooy que peut-être AFTU moom la ñuy jàpp ni moo leen ëmb, n'est-ce pas?